Saliou Yàlla moom lay jeexalee. Waaw, dama ko xam, dañ ma ko wan. Billaahi wallaahi watallaahi, Seex Saliou Mbàkke mooy Yàlla mi sàkk jaam ñépp.
Ñi ngeen di topp, teg leen palaasu Yàlla, jàppee leen moroomi Yàlla, te duñu ay yàlla. Mënuñoo bind weñ buy naaw. Lan yaxluqu zubaaba, weñ buy naaw mënuñu ko bind. Waaye yemuñu fa. Ku ci yoroon ñam, ku ci yoroon lekk di lekk, wala nga yor dara di ko naan, weñ wi dal ci, jël ci dem, la ca wel wi jëñ, mënoo ko récupérer, mënatoo ko jël yow. Kon kay da'ufa taalib wal matlub. Kon yow mi nga xam ne yaay aji sàkku ji ak ki ngay sàkku ci moom, yéen ñaar ñëpp da ngeen a lot. Ki nga xam ne mooy ki lottul mooy borom bi. Suñu borom mu ne adduna bii ñiy jéem a saxal Yàlla beneen yàlla bu dul moom, xam leen ne su fi ñaari yàlla newoon, adduna bi yàqu. Sell Yàlla sell na, mooy borom gong gu màgg gi, te Yàlla sell na ci melokaan yi ngeen koy jox di ko wutal ay morom. Ñi ngeen di woo te duñu yàlla, ay jaam lañ comme yéen, na ngeen leen wuyu. Bés dana ñëw nag ngeen woo leen, duñ leen wuyu, su fekkee nekk ngeen ñoo xam ne ñu dëggu ngeen. Mbokk yi, xam-xamu tawxiid dafay woote ci lépp loo xam ni dafa tege ci al toppe goo xam ne al toppe gumba la. Topp li fi jaaroon ci ay baaxu maam te dëppoowut ak waxi Yàlla ak yonent bi, dëppoowut ak diine gu Yàlla wàccee, dafay woote nañ ko bàyyi. Mbokk yi, ñu xam ne tawxiid mooy àq bi borom bi am ci jaam yi, ñu war ko ko defal. Tawxiid, wéetal Yàlla, moo tax sunu boroom sàkk jaam yi, moo tax Yàlla sàkk li fi nekk pour jaam yi mu mën a jàppandal ci jaam yi, ñu mën a nekk ci condition yu baax ñu mën a jaamoo seen boroom. Suñu boroom sotti ci jaam yi ay xéewal yu feeñ ak yu nëbb, yuñ yëg ak yuñ yëgul, yu ñu xam ak yu ñu xamul. Suñu boroom joxe garantie képp ku faatu ci tawxiidam gii, suñu boroom àjjana la lay teere, àjjana la lay yóbbu, àjjana la lay fay, fa la lay dugal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon ak Muaz ibnu Jabal ba yàgg mu ne ko: "Yow Muaz, ndax xam nga lan mooy àq bi nga xam ni moom la Yàlla am ci jaam yi, ak lan mooy àq bi nga xam ni moom la jaam yi am ci Yàlla?" Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ko waxee loolu, Muaz ne ko: "Yàlla ak yonent bi ñoo xam." Ci beneen riwaaya, yeneen saxaaba ñu nga fa woon, ñu ne ko: "Yàlla ak yonent bi ñoo xam." Yonent bi ne ko: "Àq Yàlla ci jaam yi de, ñu jaamu ko, wéetal ko, bañ kaa bokkaaleeg dara, dara ak lu mu mënti toll, duñ ko bokkaaleeg dara. Àq bi nga xam ne nag jaam yi am nañ ko ci Yàlla, mu war leen ko defal ci ay mbaaxam ak ngëneelam, mooy borom bi du mbugal ku ko bokkaale wut ak ku ko bokkaale wut ak dara, du la mbugal, du la tàbbal sax." Mbokk yi, tawxiid mooy xam-xam bi gën a tedd, ndax dafa aju ci jëmmi Yàlla, aju ci turu Yàlla yi, aju ci melokaanu Yàlla yi, te Yàlla moo gën a kawe lépp. Loolu moo tax xam-xam bu aju ci jëmmam moo gën a foor mbooleem xam-xam yi. Te loola mooy li yonent yi doon woote, mooy li tax Yàlla yónni leen, comme ni ko borom bi waxee: "Yow Muhammad, yónni wuñ yonent bu la jiitu lu dul da doon wax aw nitam ne leen: bu leen jaamu kenn ku dul Yàlla, bu leen jaamu kenn ku dul Yàlla." Yonent yëpp loolu lañ doon woote. Kon jàng xam-xamu tawxiid, jàng ko farata la, parce que so tawxiid su baaxul, sa diine du baax. Farata la ci bépp julit, góor, jigéen, mag ak ndaw, ndax nit ki diineem pour mu baax, foog wéetal Yàllaam baax, foog pas-pasam baax. Loola dafa lëkkaloo, dafa ànd. Loolu moo tax suñu borom araamal ci aji bokkaale, ki faatu ci bokkaale, araamal ci moom ajana. Yemu fa, suñu boroom waral ci moom dëkk safara. Ba pare suñu boroom araamal ci li nga xam ne moom mooy safara, sax fa, sax safara ci képp ku faatu ci tawxiid. Yàlla araamal na ci moom mu sax safara. Même bu fa duggee du fa sax, dana fa génn. Loolu moo tax doomu aadama yi aajowoo gi ñu aajowoo wéetal Yàlla ak xam-xamu wéetal Yàlla ak xam seen boroom ba jox ko àqam, bañ koo booleeg seen moroom, loola moo gën a foor fuuf aajo bi nga xam ne mooy lekk ak naan. Parce que lekk ak naan, soo ko ñàkkee da ngay faatu rek, soo ko ñàkkee da ngay faatu. Mais soo faatoo, mën na am fa nga jëm nga texe fa. Mais wéetal Yàlla, soo ko ñàkkee, mooy sa aduna yàqu na, waaye sa àllaaxira yàqu na, parce que da ngaa réere sa boroom ba da nga koy jaawaleeg sa moroom. Loola foofu la lay yóbbu. Loolu moo tax, mbokk yi, tawxiid foofu la. Doomu aadama yi foog ñu xam ni nit ki ci boppam mënta am dal, mënta am tranquillité, apaisement, lu dul ne dafa jël xolam wékk ko ci Yàlla. Leneen lu mu wékk xolam lu dul Yàlla, loola du ko may dal, du tax mu am apaisement, du faj ruuxam mar gi mu mar ci li nga xam ne mooy jaamu boromam ak xiif ko. Loola mënta faj ruuga. Loolu moo tax sa borom ngay jiital ci biir xol bi, moom ngay jiital ci lépp, yaakaar ko, màggal ko, fonk ko, wéeru ci moom, jàpp ni it moo lay jëriñ, jàpp ni it moom borom bi moo lay lor. Loolu nit ki su ko defee, ci la xelam di dal, xolam ci lay dal, waaye ruux gi ci lay yëg ne ruuxam mi ngi dund. Ku àggul foofu nag, sa ruu du dund. Jaam bi, jokkaloo gi muy jokkaloo borom bi, ci lay amuk dal, waaye ci lay yëgit ne ak jaamu Yàllaam mi ngi am cafka. Waaye nit ki fii ak mi ngi jaamu Yàlla te xol bi jokkoowut ak Yàlla, wéeruwul ci Yàlla, yaakaarul Yàlla, Yàlla feesul xol bi, jaamu Yàlla googu lu Lum ci sérieux sérieux, lum ci sonn sonn, kooku du faj li nga xam ne moom mooy vide bi nga xam ni, faraax bi nga xam ne mooy nekk ci xolu doomu aadama, soxla gi nga xam ne moom la soxla boromam, foog mu jokkoo ak moom directement. Mbokk yi, lépp lu baax ci àdduna ak àllaaxira, tawxiid mooy cosaan. Bépp mbonte, bépp yàqu-yàqu ci àdduna ak ci àllaaxira, bokkaale mooy sabab bi. Amul benn métitu àdduna, benn jaaxle, benn tolof-tolof, benn jafe-jafe lu dul ne wéetal Yàlla moom moo ko mën a dindi. Baatu tawxiid ci la yonent Yàlla Yunus rëccee woon, ginnaaw bi nga xamee ne nekk na ci tolof-tolof, dem di waar aw nitam, ñu koy moke di ko saboote, mu gedd bàyyi leen dem, te Yàlla joxu ko ndigal. Jël gaal gi dem, sunu boroom yónni jën wi, jën wi daaneel gaal gi, Yunus daanu ci ndox mi, jën wi wan na ko mu nekk ci biiram. La ko fa génnee mooy baatu tawxiid moo ko fa génne. Dafa tudd Yàlla ne ko: laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Te loolu mooy baatu tawxiid. Maa ngi seede ne amul benn yàllay dëgg bu dul yow sama boroom. Maa ngi seede ne man maay aji tooñ tey sàkku nga jéggal ma. Sunu boroom daal di koy jéggal. Kon baat boobu moo ko génnee ci jafe-jafe. Moo tax suñu boroom def tawxiid muy li nga xam ne doomu aadama bi jafe-jafe bu mu nekk, bu delloo ci Yàlla, màggal Yàlla, yaakaar Yàlla, tudd Yàlla mu sell, suñu boroom dina ko ci génnee, mu gaaw wala mu yeex. Tawxiid am na ay critères, am na ay particularité yoo xam ne wéetal Yàlla moom la am. Ba ca njëkk mooy tawxiid dafa taxaw, dafa lalu ci gëm Yàlla, loo xam ni du débat. Da ngay gëm Yàlla mu jeex, féete boor. Nga xam ne gëm Yàlla moom ci tawxiid loolu du débat, waaye principe la, fondement la. Da ngay gëm Yàlla, gëm Yàlla gu wér ne Yàlla dafa am, mooy sa boroom, benn Yàlla la, amul kuñ koy bokkaaleel, amul ndend, amul maas, amul moroom, amul kuñ koy gam-gam leel wala kuñ koy tollool. Kenn mënul li mu mën, kenn xamul li mu xam, kenn sañul li mu sañ. Yàlla moo sàkk asamaan, moo sàkk suuf, moo sàkk li ci diggante bi. Gëm ne sunu boroom moomu du ku ñuy tollooleeg dara ci lenn, du ci nguur gi, du ci jaamu gi ñu koy jaamu, du ci ay turam, du ci ay melokaanam. Mbokk yi, pas-pasu tawxiid pas-pas bu simple la, bu yomb a dégg, bu neex a dégg, compliqué wul, jafewul. Du luñ lay wax sa bopp di métti, wala luñ lay wax nga laaj noppalu pour mën a jëlaat noyyiwaat, mën a jëlaat élan, wala lekk naan door a ñëw déggaat. Lu neex a dégg la, waxi Yàlla la, waxi yonent bi la. Lu compliqué, lu lëndëm ñëw ci, dafa leer naññ, parce que ci borom bi la jóge, te Yàlla lu jóge ci moom day leer, du lëndëm. Amul it ay jafe-jafe. Melul ni li nga xam ne mooy xam-xamu philosophe wala philosophie bu ñu lay jox, di la ko jox ci bopp, di la wax ne mbir mi fii la tàmbalee, waaye da ngay waraat ba ñëwaat, fii la tàmbalee waaye fii la teereewaat, nii ngay jaar, nii ngay jaar. Su ko defee ngay nekk di xalaat ba sa bopp di métti, wala ngay ñaq, wala ngay xiif. Loolu amul ci tawxiid. Pas-pas la it boo xam ni amul mbóot, mbóot newu ci, amul ay asraar. Tawxiid amul ay mbóot loo xam dañ naan la ci tawxiid mënuñu la koo jàngal, wala buñ la koy jàngal dafa laaj heure buñ la koy jox, parce que dafa laaj suuf si sedd, lépp na teeg, biriw du am dara, du riir, ci la ci lañ koy ci ngay ñëw ñu door la koo jox. Loolu amul ci xam-xamu tawxiid. Lépp lañ la mën a jàngal ci waxtu wu ne, ci place bu ne, ci moment bu ne, ci bërëb bu ne. Loola mooy li nga xam ne moo ci am. Beneen bi mooy dafay libéré, dafay taxriir ak aqlul insaan yi, dafay libéré xelu nit, dafay libéré xelu nit ki ci mu wékku ci ku dul Yàlla, da koy libéré ci bokkaale, da koy libéré ci di wutal Yàlla moroom, da koy libéré ci mu gëm ne moom kenn ko moom, jaamu kenn la, du jaamu keneen, jaamu kenn la. Kenn mooy seigneuram, mooy boromam, mooy ki ko moom, mooy ki am ci moom sañ-sañ, moo koy digal, moo koy tere, moo koy sant, moo koy bàyyiloo, mooy boromam, du leneen. Mu daal di tënku ci loola. Su ko defee kon kooku day libre. Ki tënku ci Yàlla rek, jàpp ne kenn moom ma ku dul Yàlla, day am liberté totale, parce que moom kenn moomu ko, Yàlla rek ko ko moom. Keneen ku dul moom day jàpp ne yaag moom yéen a doon ànd doon ay jaam ca borom bi. Place bi nga am nag, bu dee place xam-xam la wala kilifa wala bu mu mumti doon, dana la ko jox, waaye du jàpp ne am nga moomeel ci moom wala sañ-sañ boo xam ni da nga koy jox bu wuteeg bi ko Yàlla di jox. Loola borom bi rek la koy jox. Su ko defee kon kooku day libre, parce que jàpp na ne moom jaamu kenn la, jaamu Yàlla kese la, du jaamu keneen. Loolu moo tax mbokk yi, tawxiid foofu la yóbbu nit ki. Moo tax suñu borom wax ni na ngeen xam ni dëgg-dëgg àtte mooy àtte Yàlla, te borom bi li mu digle mooy ngeen bañ a jaamu keneen ku dul moom. Ku nekk ci loolu, zalika diinul qayim, loolu mooy diina ji jub kocc ju amul dëng-dëng. Mooy lan? Mooy doo jaamu kenn ku dul Yàlla. Boo newul ci loolu, sa diine am na dëng-dëng. Ad diinul qayim mooy an laa taabudu illa iyyah, bu leen jaamu kenn ku dul Yàlla. Soo ko amee rek, yaa ngi ci ad diinul qayim. Waaye borom bi nee na walakinna aksara annaasi laa yaalamuun, li ëpp ci nit ñi xamuñu loolu, xamuñu ne loolu boo ci nekkee yaa ngi ci diine ju jub. Su ko defee ñu bëree bëri dañuy dëngal seen diine. Loolu moo tax aji àtte ji ak ki ñuy àtte, ñoom ñaar ñëpp ñoo yem ci àtte borom bi subhanahu wa taala. Loolu moo tax Abu Bakrin As-Siddiq radiyallahu anhu, di xalifa yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi njëkk ginnaaw ba fi yonent bi jógee, bi mu faloo dafa taxaw def discours, mu ne: atiuni ma ataatu llaha fiikum, topp leen ma fii ak maa ngi topp Yàlla, na ngeen ma topp. Kilifa gu nekk loolu la war a wax aw nitam: topp leen ma fii ak maa ngi topp Yàlla. Topp gi ngeen may topp, da ngeen ciy ànd ak man ñu topp Yàlla. Kilifa gu nekk war naa wax li aw nitam. Loolu Abubakar waxoon aw nitam, te Abubakar mooy ki gën ci xeet wi ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne: fa in asaytuhu fala taata li alaykum, saa bu ngeen ma gisee may def lu dul noonu, bu leen ma ca topp. Su ngeen ma gisee may mooy Yàlla, bu leen ma ca topp. Su ngeen ma gisee may jalgati, bu leen ma ca topp. Continué leen topp Yàlla te xam ne man maa jàtt. Kilifa gu nekk lii la war a wax aw nitam. Abubakar loolu la waxoon. Mbokk yi, xam-xamu tawxiid dafa dëppoog fitra, dafa dëppoog xel, dëppoog ni Yàlla bindee nit.
Amul loo xam ne day ñëw li Yàlla bàyyeekoo ci Yàlla, xelum doomu aadama di ko rejeté. Su boobaa xel mi moo am jafe-jafe, waaye li bàyyeekoo ci Yàlla amul jafe-jafe, parce que xel mu normal, mu wér, feebarul, dara dalu ko, borom daanuwul ci saret, jinne sadd ko, li jóge ci Yàlla bu ñëwee da koy jël, parce que Yàlla, xel mi ci Yàlla la jóge, li Yàlla wàccee ci Yàlla la jóge. Ñaari jóge ci Yàlla mënul am contradiction, mënul am safaan, parce que ñaar yëpp ci Yàlla la jóge. Su amee safaan rek, kon kii bosom bi jóge woon ci Yàlla moo commencé am problème, waaye bi bees tàq di door a jóge ci Yàlla moom, muy texte tawxiid yi, kooku amul problème. Mais bii jóge woon ci Yàlla yàgg ci àdduna ba am yu ko yàq, moom moo yàqu, waaye la jóge ci Yàlla amul jafe-jafe. Loolu lu mat a bàyyi xel.